Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di leen woo nun ñépp nu ànd nafaraat pas-pas bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moo ki saxaabaam ridwanullahi alayhim. Te pas-pas boobu mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa, mooy pas-pasu ñu tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yam fa mu yemoon, des itam ci mbir mbooloo mi nga xam ne ñoo tënku ci loolu, bañ a génn di fent leneen lu lay wuutale ak mbooloo mi. Moo tax ñu di leen tudde ahlu sunnati wal jamaa. Loolu nag day dëppoog li suñu boroom ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ña yor pas-pas boobee ñoom la suñu boroom taskiya, wane ne seen pas-pas wér na, ku ko yor gindiku nga. Kon ku ñëw seen gannaaw nee na ngëmam duñ ko mën a nangu li feeg dëppoowut ak ngëm googu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moo ki saxaabam. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaq. Nee na pas-pas boobu nag ku ko wan gannaaw, ñooñee ko wan gannaaw ñépp ci ak ŋaayoo ko juyoo ci la ñuy nekk, duutuñu mën a ànd. Fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Nee na ko suñu boroom dana la fegal ayu ñooñu, ndax mooy ki nga xam ne mooy kiy dégg, mooy ki xam lépp. Pas-pas boobu nag dañ koy nafar ci jaare ko ci téere bi nga xam ne njëlbeen ga di risalatu Ibnu Abi Saydin alxayrawaani la mu ubbee téereem ba, jàngale wàllu pas-pas bii nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Te téere boobu téere bu ñu xam ci réew mi la, néewaana koy jàng xam-xam ci réew mi te jaarul ci téere boobu muy risaala. Fiq moo ko tax a jóg, jàngale nu ñuy jaamoo Yàlla. Waaye nag lu ñuy jaamoo Yàlla dadul mën a wér te fekk ngëm Yàlla wérut, ndax amanu wa amilu saalihaat balaa ñëw amanu da koy jiitu. Inna lazina amanu wa amilu saalihaat. Moo tax kon mu jiital ab muxaddima boo xam ne sax guddalu ko lool, waaye lépp loo xam ne pas-pas la bu wér bu ab jullit war a am, bu dëppoog pas-pas bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam, jàngale na ko ci njëlbeenu téere boobu. Muy wax ca téere ba ne bokk na ci li muy jàngale ci pas-pas boobu, te mooy li nga xam ne nee na xol yi da koy fas, làmmiñ yi di ko tudd, cër yi di ko jëfe. Mu ne bokk na ca loola gëm goo xam ne ci xol lay nekk, waaye li nga gëm itam nag da nga koy tudd ci saw làmmiñ. Li ngay tudd mooy lan ak li ngay fas ne anna Allaha ilahun wahidun la ilaha gayru. Fas ci sa xol ne suñu borom tabaraka wa taala benn buur la, benn boroom la, amul keneen kuy buur wala keneen kuy boroom ku dul moom. Gëm ne itam amul kenn ku ko nuru ci dara, gëm ne amul kenn ku nekk nattangoom ci dara, maanaam tolloog moom daraja, tolloog moom man-man, nazir amu ko. Gëm ne moom amul doom, kon kenn mënta bokk ak moom, amul it way jur, ndax ñaar yooyu rek la ñuy bokk ak nit, la ñuy bokk ak mbindeef, bokk ak moom ci soqikoo ci moom wala mu soqikoo ci yow. Yàlla kenn soqikoowul ci moom, amul doom, Yàlla soqikoowul ci kenn, amul way jur, lam yalid walam yulad, amul ab àndandoo bu jigéen, amul kenn nag ku mu boole sax nag ci nguuram gi, ñépp ay jaamam lañu. Njëlbeenam ga jiitu gim fi jiitu amul fa mu tàmbalee, huwal awwal, waaye mujj gim fi mujj itam amul fu yem, fu muy yem, huwal axir, huwal awwal wal axir. Ñi nga xam ne dañuy melal mënuñoo jot dëgg-dëgg meloom wa, kenn mënta melal suñu borom tabaraka wa taala, ndax laysa kamislihi shay. Loo ko bëgg a xalaat ba ne noonu la war a mel rek, melul noona. Du ñu mën a xam dara ñiy xalaatkat yi, lu seen xalaat rëy rëy du ñu mën a peeg ci mbiram dara, waaye kay dañuy waaru ci kéemtaanam yi. Kon du ñu xalaat lu dul, du ñu xalaat ci jëmmi suñu borom ci tabaraka wa taala, waaye dañuy xalaat ci Kéemtaanam yi mu bind, asamaan ak suuf, garab yi, géej yi, dex yi, mbindeef yi, doomu aadama yi, bàyyi ma yi, njanaaw yi, yooyu ku ci xalaat da nga ci mën a waaroo, da nga ci mën a xam kattanu suñu borom tabaraka wa taala, sa ngëm dina mën a wér. Suñu borom mënuñoo xam dara ci mbiram lu dul lam ca xamle. Wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. Xalaat mënut a tax nit ñi xamal ci boppam dara, li mu xamle rek lañ mën a xam. Nee na kursi yoom ba ëpp na asamaan yeeg suuf, te itam sàmm asamaan ak suuf loolu du ko sonal, du ko diisal. Mooy aji kawe ji, mooy aji màgg ji, mooy aji xam ji lépp, mooy aji deñ kumpa ji, dara ump ko, mooy aji doxal mbir yi, moo koy tëral, moo koy doxal, mooy ki am kàttan ci lépp, mooy kiy dégg lépp, mooy kiy gis lépp, mooy ki féete kaw lépp, mooy ki gën a màgg lépp. Fas ne moom suñu borom tabaraka wa taala ma nga ca kaw arasam ju tedd ja ci jëmmam ja, waaye nag mi ngi ci barab bu nekk ci xam-xamam ba. Bind na nit, xam na lépp loo xam ne mi ngi wëndeelu ci xalaatam, ci am xelam. Loola suñu borom tabaraka wa taala xam na ko, ndax moo ko gën a jege buum gi nga xam ne moo téye xolam. Amul wenn xob wuy rat wadd lu dul ne suñu boroom xam na la ko tax a wadd ak fa mu wadd. Amul aw pepp wuy nekk ci biir lëndëm lëndëmi suuf yi, wala luy tooy wala luy wow, lu dul ne lépp suñu borom tabaraka wa taala bind na ko ci leer téere bu leer naññ, muy lawxul mahfuz, lépp nga foofa. Suñu boroom yamoo na ca kaw aras, lépp luy nguur moom moo ko moom. Qul illahumma malikal mulk, moom moom mulk. Ku ca am dara ku si néew ci àdduna moo la ko jox, te diir bu gàtt lay doon daf koy jëlaat. Mooy ki nga xam ne moo yor tur yu rafet yi, moo yor melokaan yu kawe yi, te nag melokaanam yooyu ak turam yooyu mësuñoo tàggoo ak moom. Suñu boroom jombante naag melokaanam yooyu di nekk lu ñu bind wala turam yi di nekk lu sosu. Ni suñu boroom nekk azali jiitu fi lépp di fi mujj lépp, noonu la ànd ak turam yi ak melokaanam yi. Waxante woon nag Muusaa ca waxam ja nga xam ne melow jëmmam la, waaye wax ja du mbindeef mu ñu bind. Kattanam feeñoon na ca doj wa ba ko Muusaa bëggee gis, doj wa daal di nekk pënd ngir màggoog suñu borom tabaraka wa taala. Ñu fas ne itam alquran ji wax Yàlla du mbindeef, bu doon mbindeef day alku, waaye du melow mbindeef itam, bu nekkoon melow mbindeef day jeex. Bokk na ci pas-pas boobu ñu gëm ab dogal bu yiw wa ak bu ay wa, bu neex ba ak bu naqari ba. Gëm ne lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko dogal, ndax dogalu mbir yépp ci loxoom la nekk, te itam ci atteem lay jógee. Xam na lenn lu nekk lu jiitu muy nekk, te amee na nam ko dogale. Amul kenn ci bindeefam yi koo xam ne da nga wax wala nga jëf lu dul ne fekk na moo dogaloon loola, te itam xam-xamam ba jiitu na ca loola. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Lu tee ba du xam ki bind, mooy aji ñeewant, mooy aji deñ kumpa. Dana bàyyi ku ko soob ci ak maandoom mu sànku. Ki nga xam ne tegtal nañ ko bëggu te gindiku, suñ borom mënoon na comme ko neex mën na koo forcer mu gindiku. Walaw sha allahu la hada nnaasa jamian. Waaye nag ci maandoom dana bàyyi ku ko soob mu sànku, waaye dana gindi ku ko soob itam ci tawfiixam ak mbaaxam mu gindiku. Kenn ku nekk jàpp ndalal nañ ko ci jàpp ndalam la nga xam ne jiitu woon na ci xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala, ne kii ku nar a texee di la wala kii ku nar a texe la. Kenn ku ca nekk fa mu jëm rek yoon woowa lay jaar, loola mooy yomb ci moom. Fasanu yassiruhu jooje mu wax, kee lil usra kee lil yusra. Moo yebal yonent yi ngir saxal aw lay ci ñoom ba kenn duutu am aw lay. Rusulan mubassirina wa munzirin li allaa yakuna linnaasi alallahi xujjatun ba'da rusul. Yebal na yonent yi ñuy xuppee ka waare ngir kenn bañ a amu lay ëllëg ne damaa xamul woon lu Yàlla bëgg wala lu mu tere. Motti leen a yonent googu ak xuppee googu ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, def ko mu mujj ci yonent yi. Pas-pas bi jullit bi da ko war a yor. Kon koo dégg muy woote ak yonent wala muy woote lu ko nuru, boo bëggee yor pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, loola doo ko gëm, doo ko fas. Te kooko koy woote sax fekk génnul ca loola, kenn duutu ko boole ci jullit ñi, ndax génn na lislaam.
Yonent boobu di xuppee ka waare ak a woote jëme ci suñu borom tabaraka wa taala ci ndigalam, nekk làmp bu leer, mu wàcce ci moom téeram bu xereñ bii nga xam ne ci la leeral diineem ju jub ji, ci la gindee itam ku nangoo topp téere boobu tegu ci siraatal mustaqim. Bokk na ci pas-pas bi ñu gëm ne saa day dikk, yowmal xiyaam day dikk, amul sikki sàkk ci dikk googu. Suñu borom dana dekkal mbooleem ko faatu, ñépp danañu delluwaat na mu leen sosowoon, kama badaakum ta'udun. Gëm ne suñu borom tabaraka wa taala dana fulal jaamam yi ko gëm seeni yiw, dana baal ci ak tuub bakkaar yu mag yi ñi nga xam ne dañuy tuub, dana jéggal bakkaar yu ndaw yi ci wattandiku bakkaar yu mag yi. Def na itam koo xam ne tuubul bakkaar yu mag yi ba dajeeg moom mu mujj ci coobareem moom suñu borom tabaraka wa taala, bu ko soobee mu jéggal ko, bu ko soobee mu bugal ko. Loo Isaa waxoon: in tuasibhum fa innahum ibaduk wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bokk na ci pas-pas bi ñu gëm ne suñu borom tabaraka wa taala du jéggal koo xam ne ci bokkaale la faatu, ci bokkaale la nekk ba faatu ca, xamoon ne xel na li bokkaale la, mu nangu caay wéy ba faatu ca. Nee na lu yées bokkaale nag ku ko dikkal ak moom bu ko soobee mu jéggal la ko. Nee na koo xam ne mbugal na ko ci safaraam, dana ko génn ci sababu ngëmam, bu fekkee amoon na dara ci gëm Yàlla waaye def bàkkaar bu mu tuubut bu jar ñu mbugal ko, buñ ko mbugalee suñu borom tabaraka wa taala dana ko génne biir safara tabal ko bil aljana ci sababu la mu amoon ci ngëm Yàlla. Ndax ku jëf lu baax lu mu néew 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 da nga gis pay ga, ndax kon kooku jëfoon na dara ci lu baax, mooy gëmoon na Yàlla. Dana génn itam ci safara ku ko soob ci rammum yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci ñoo xam ne yonent bi rammu na leen ci borom bakkaar yu mag yi ci aw xeetam, nga xam ne bokkaale wuñu woon waaye ay bakkaar yu mag lañ defoon yu ñu tuubut ba yeyoo dugg safara, danañu génn ci rammum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas ne suñu borom tabaraka wa taala moo bind aljanna, xaroo ko, waaje ko muy kërug béel, kërug sax dàkk ñeel ñi nga xam ne ay jaamam la ñu nangoo féeteeg moom, nangu koo jaam. Mu teral leen fa ci xool gi ñuy xool jëmmam ju tedd ja. Àjjana joojee mooy àjjana ji nga xam ne ca la Aadama alayhi salaam wàcce woon ci kaw suuf, nekk fi xalifa ci kaw suuf, ak itam ñi soqi ko ci ñoom ñépp, wa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ard. Waaye loola jiitu woon na xam-xamam ba moom suñu borom tabaraka wa taala ci ne Aadama dana wàcc fii ci kaw suuf. Suñu borom moo bind safara, xaroo ko, waajal ko muy kërug béel ci képp koo xam ne daf ko weddi, weddi suñu borom, jeng ci aayaam yi, nanguwu koo topp ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleeg nam ko leerale, weddi téeréem yi, weddi yonent yi, ñooñee suñu boroom tabaraka wa taala ëllëg da leen di def ñu yiir leen, du ñu gis suñu boroom. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun. Bokk na ci pas-pas bi ñu gëm ne suñu boroom yowmal xiyaam dana dikk, malaaka yi nekk as ay sàppe, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ngir gaaral xeet yi ak rek la leen, mbugal leen ña ca yeyoo mbugal, yool leen, fay leen ña ca yeyoo ak pay akub yool. Bokk na ci pas-pas bi ñu gëm ne suñu boroom dana teg ay balaas, wa nadaul mawasin al qista li yawmil qiyaama, ngir peese jëfi jaam ñi. Koo xam ne ay jëfam yu yiw yu baax moo diis, ñooñu ay texe, ñooñu des na leen jox seen téereb jëf ci seen loxo ndeyjoor. Koo xam ne jox nañ ko téere jëfam mu nangoo ko ci loxo ndeyjooram, kooku danañ ko régler boo xam ne bu jàppandi la. Waaye koo xam ne jox nañ ko téereem mu nangoo ko ci gannaawam, nangoo ko ci loxo càmmooñam, ñooñee danañu jaaru biir safara. Ñu gëm ne siraat lu dëggu la, lu ñuy tëral la ci kaw jahannam. Jaam ñi dañ koy jéggi, kenn ku nekk nag kem sa jëf noonu nga koy jéggee. Lu say jëf gën a bari rek, gën a wér, noonu ngay amee kattanu mën koo jéggi. Ñoo xam ne dañuy ñëw rek mel na ñuy naaw dal di koy romb, ñoo xam ne aw xel lañ cay jaare, ñoo xam ne am waaxu lañ cay jaare, ñoo xam ne temp lañ cay jaare, ñoo xam ne raam lañ cay jaare, ñoo xam ne nag seeni jëf yu ñaaw moo leen di daaneel ca biir. Moom la borom bi wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji allazina ttaqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Nee na safara faw ñëpp fay ñëw, Ndax kenn du mën a dem aljanna te jaaroo ci kaw siraat, pont la boo xam ne ca la ñuy jaar dem dugg aljanna. Nee na loolu moom suñu borom dogal na ko ba noppi, xatman maqdiya. Nee na ñi muy musal nag mooy ñi amuk ragal Yàlla, mooy ñi tënku woon ci lislaam bu wér. Waaye ñi nga xam ne moom dañoo tooñoon seen bopp, nee na da leen di bàyyi moom ñu des ca biir. Bokk na ci pas-pas bi li ñu war a gëm, gëm déegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla terale. Déeg boobu aw xeetam dañ koy rot si. Képp koo xam ne naan na ca duutu mar. Waaye des na dàkku képp koo xam ne da nga doon askanoo ciw xeetam, waaye nga soppi diine ji wala nga remplacer ko leneen lu bokkul ak lam jàngale woon, soo jubee déeg ba malaaka yi dañ lay dàq. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam naa leen bàyyi leen ñii ci sama xeet lañ bokk. Ñu ne ko ñii xamoo lu ñu sos sa gannaaw. Baddalu wa xayyaru. Bokk na ci pas-pas bi itam ñu gëm ne ngëm Yàlla lu ñuy wax la ci làmmiñ, waaye lu ñuy sellal la ci xol, waaye lu ñuy jëfe la ci ay cër. Ñett yooyu mooy daje ngëm doog a wér. Gis nga waxul lu ñuy gëm ci xol, waaye dafa wax ne lu ñuy sellal ci xol. Ndax boo ko gëmee ca xol ba te sellut, gëm nga leneen nekk fa, loolu boobaa du tudd iman. Te wa maa yuminu aksaruhum billah illa wa hum musrikun. Li ëpp ci nit ñi danañ woote woo ngëm Yàlla, waaye ña ca dul boole bokkaale ñu néew a néew la. Ngëm Yàlla googu day dolliku ci dolliku jëf yu baax, waaye day wàññiku ci wàññiku jëf yu baax. Ci jëf yu baax yi, te jëf yu baax nag mooy lu ñu la digal te mu dëppoog sunna te Yàlla rek tax nga def ko. Loolu ca la sa ngëm Yàlla di gën a yokkoo, waaye itam ñàkk a matal sart yooya ca la sa ngëm Yàlla di wàññiku. Mu ne waxi ngëm Yàlla du mat lu dul daa ànd ak jëf. Booy woote woon ne gëm naa Yàlla, waaye li ngëm Yàlla laaj kenn gisul nga jëf ko, kon sa ngëm Yàlla wérut. Mu ne tam waxi ngëm Yàlla ak jëf ja du wér lu dul mu ànd ak yéene, muy mu ànd ak sellal. Ni gëm naa Yàlla jëfe ko du mën a wér bu fekkee sellaloo ko, muxlisiina lahu diin. Mu ne wax itam du wér ak jëf ak sellal lu dul mu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xawlun wa amalun wa niyatun illa bi muwafaqati sunna. Kon ñeent yii ngay daje, sa ngëm Yàlla doog a wér, say jëf doog a baax. Wax nga ngëm Yàlla gi, jëfe nga ko, sell na, dëppoo nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo nag la mu jàngale woon ci ngëm, say jëf itam dëppoo nag la nga xam ne moom la jàngale woon ci lu ñuy jëfe. Bokk na ci ñu gëm ne itam du ñu weddi kenn ci ahlul xibla ci bàkkaar bu mu def, du tax ñu ne ab yéefar la. Ci bàkkaar bu mag bu mu def du tax ñu ne ab yéefar la. Lu bàkkaar ba rëy rëy, waaye bàkkaar la du weddi Yàlla, du tax ñu génne ko ci biir islam. Lu dul nag mu saxal nag ak bokkaale gu wér goo xam ne moom loola dafay génn nit ci lislaam. Loola moom bu boobaa faw ñu nangu ne kon kii moom génn na ci lislaam. Waaye yeneen bàkkaar yi ci des lu ñu rëy rëy dañu xam ne kii def katu bàkkaar la, waaye nag du tax ñu ne génn na ci lislaam wala yéefar la. Ñu gëm ne suhadaa yi muy ñi nga xam ne dañoo shahid ci yoonu lislaam, ci la ñàkk seen bakkan. Suñu boroom nee na bu leen leen jàppee ñu faatu, waaye ñu ngay dund fa seen boroom ñu di leen wërsëgal. Ñu gëm ne ruu yi ñu texe ñi ruu yu des la yoo xam ne ma nga fa di xéewlu ba borom bi tabaraka wa taala di dekkal jaam yi. Waaye ruu yi ñi nga xam ne dañoo texee di, ñoom itam ñu ngi leen di mbugal ba saa di taxaw. Ñu gëm ne mboolem ñi gëm Yàlla dañ leen fitnaal ci seen bàmmeel. Fitna ja mooy laaj ba, laaj fitna la, laaj fitna la, doonte sax da nga tontu tontu bu jub, waaye laaj rek dafa diis. Waaye nag yusabbitu llahu allasina amanu bil qawli sabit. Ñi nga xamoon ne moom loolee ñuy laaj saxaloon nañ ko fii ci àdduna, jàngoon nañ ko, gëmoon nañ ko, laaj ba day yomb ci ñoom lool. Mi ngi mel ne examen rek, ki nga xam ne moom li ñuy laaj moom jàngoon na ko te itam xamoon na ko bu baax, dégg na ko, kooku laaj bi tontu lu yomb lay doon ci moom. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñoom saxaluñu woon loolee ñuy laaj fii ci àdduna, ñi ngi ko doon wax waaye saxul ci seen xol, loola bu boobaa ñoom duñ mën a tontu, loola mooy seen texee. Bokk na ci pas-pas bi ñu gëm ne jaam ñi suñu boroom boole ne leen ak ay malaayika yoo xam ne dañuy bind seeni jëf. Wa inna aleykum la xaafizin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun. Da ngeen loolu nit ki da ko war a gëm ne malaayika yi am na ci ñoo xam ne dafa am lu mu séq ak ñoom, ay bindeef lañu, ay jaami Yàlla lañu. Waaye am na ñoo xam ne ci jaami Yàlla yi nit ñi ci la leen Yàlla Jaamuloo Yàlla, loolaay seenug jaamu Yàlla. Ñoom ànd ak jaam ñi guddeeg bëccëg, foo mën a nekk, fu lëndëm ak fu leer, fu wéet ak fu wéetlu, lépp ñu ngi ànd ak yow di bind li ngay def ak li ngay wax. Loo wax ñu bind ko, maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waaye loo jëf itam xam nañ jëf ja nu mu tudd. Moo tax borom bi ne yaalamuuna ma tafaloon. Xam nga ki jëf waxul dara. Bu ñu xamul woon lool, fekkoon ne wax rek la ñuy bind, kon ki dugg ci néeg xanaa bu ne maa ngi sàcc, ñu bind nee na mi ngi sàcc. Waaye bu duggee ci néeg bi rek jël la muy jël def ci poosam dem, waxul dara, kon malaaka yi xanaa duñ xam lu ñuy bind. Borom bi ne xam nañ li nga def nu mu tudd. Yaalamuuna ma tafaloon, yaalamuuna ma taf, waxoo dara waaye li nga def xam nañ ko. Gis nga kon dañuy jël wax ji, waaye dañuy jël itam jëf ji. Ñoom malaayika yooyu ñooy bind jëf yi. Amul dara loo xam ne dana rot génn ci doomu aadama loo xam ne faddu na xam-xamu suñu borom tabaraka wa taala. Mbind moomee du Yàlla la ñuy bindal, Yàlla moom xam ne lépp. Waaye yow mi nga xam ne da ngay fàtte, yaa tax ñu bind ko. Bu ëllëgee ñu la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Jàngal sa téere bi, la nga ca bind dañ lay waxaale kañ nga ko waxoon ak fan nga ko waxe woon ak ba nga koy wax yaa ngi ñaan a nekkoon, doo ko mën a mim. Boo ko xool rek da nga xam ne li yaa ko def. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Ndax borom bi nee na wa ma kunna xaa'ibin, man moom absenté wu ma woon, lépp xam naa ko. Ñu gëm ne malaayika yooyu am na ci malaaka mu ñuy wax malakul mawt, malaakam ndee, mooy jël ruu yi ci ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Moom loolu la ko suñu borom sant ci jaam ñi, muy jël ruu yi. Qul yatawaffaakum malakul mawti lasi wukkila bikum, wukkila bikum, ci yéen lañ ko affecté, dañ ko affecté ci nit ñi, jël seen ruu, loolu moom mooy liggéeyam. Waaye nag bu koy defit bi isni rabbi, ci ndigalul suñu borom. Bu digg ba jotee faw mu jël ko, bu digg ba jot itam du ko jël. Fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ñu gëm ne mboolem wuur yi fi mas a jaar, génération wolof wuur la koy wax, yi fi mas a jaar ba ca gën mooy ñi nga xam ne ñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmoon ko jamono teg moom, mooy saxaaba yi. Mboolem génération yi mas a jaar ci lislaam ñooy ñaay ñi ci ëpp ngëneel, ndax li ñu am kenn amu ko. Julli ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xool muy sëgg ka sigi, muy wax ngay dégg ci sa nopp, nee woo ci kenn laa ko jële, ci yonent bi laa déggee directement. Loolu ngëneel ku mu rëy ci moom mënatu ko dabuwaat. La nga man kay mooy topp ña nga xam ne ñoom amoon nañu loola. Moo tax borom bi ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansaar, loola moom jàll nañ. Waaye nag wallasiina tabauhum bi ihsaan moom mi ngi fi ba yowmal qiyaam di ñëw. Ku leen topp te rafetal toppin wa, loolee leen Yàlla defal muy radiyallahu anhu wa radu anhu ja, da ngay tàbbi ca biir, Yàlla nu ci Yàlla boole. Kon ñooñu mooy ña ca gën. Ña ca toppaat mooy ña gis saxaaba yi, muy taabi'oon yi te jaar fañ jaaroon. Ña ca toppaat mooy ñi gis saxaaba. Ñetti génération yooyu muy ñetti wuur yooyu nag rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoo gën. Moo tax gis nga ca alquran ba muy wax assaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabun fi jannati naim zullatun min al awwalin waaye wa xalilun min al axirin. Saabiquuna saabiquun, ñi nga xam ne ñoo jiitoo jiitoo jiitu course bi, ndax diine course la, bu la kenn jiitu. Nee na ña jiitu nag, mbooloo ma jiitu woon ñoom am nañ ca lu bari, zullatun min al awwalin. Waaye nag ñu mujj ñii sunu génération yii, wa xalilun min al axirin, ay benn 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 ñoo ci bokk ca ñooña, ñoo ci góorgóorlu ci seen diine. Bari àdduna féef na leen, ndax yi kafe ci àdduna ak yi fabbee ak ni àdduna la jëye léegi amul ca jamono jooja. Jamono jooju dëkk boo nekk lay xew ci beneen dëkk ci ay njaaxum ak ay yu doy waar yi, da bar ngaa faatu ba yëg doo yëg ne loolu am na. Waaye léegi moom fa nga toog ci sa biirum néeg sax la ñuy def ci lu ñaaw di ko wax ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, boo feguwul mën na laa fekk fi nga nekk, mën nga caa jot. Moo tax kon jamono ju lu mujj ñëw rek loola dafay gën a lëcc. Ña ca toppaat nag topp ca, ñu gëm ne saxaaba yi, fas ne saxaaba yi ñi ci ëpp ngëneel mooy alxulafaa ur-raashiduun al-mahdiyuun, ñoo ci ëpp ngëneel. Ëpp ngëneel mooy koo xam ne kii am na loo xam ne amoo ko, lu mel ne Abubakar bi Sadiq li mu am, njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu kenn mënu ko cee fekkaat. Ba muy rañaan itam mu ànd ak moom ba alquran naan is yaqul li saaxibihi, is yaqul li saaxibihi, ba muy wax àndandoom ba, nga xam ne moom suñu borom nangu na ne moom saxal na ak saxaabaam. Loolu ngëneel la loo xam ne kenn mënu ko ca dabaat. Naka noonu Umar ibnul Xattaab Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhum ajmain. Ñooñu seeni ngëneel moom ñoom la ko Yàlla jagleel. Waaye saxaaba yépp nag ñoo bari ngëneel, ndax borom bi ne la saabiquuna awwaluuna min al muhajirin wal ansar. Bokk na ci pas-pas bi ñu war a am ci saxaaba itam, kenn du leen tudd lu muy la gën a rafet ci ak tudd, la gën a rafet ci seeni jëf. Dëgg la, ay doomu aadama lañu, léeg-léeg am jëf yoo xam ne màggeg doomu aadama dana ca feeñ, waaye yooya la ñu def ci lu baax mën na koo muur. Innal xasanaat yusxibna sayiaat. Su ko defee ñu jàpp la xewoon seen diggante, ya doon xew seen diggante ci yoo xam ne kenn ku ci nekk ijtihaadam, maanaa ñu juuyoo ci lan moo wér, kenn ku nekk doxe doxin wam jàpp ne loolaa wér ci lu dul bànneexam. Loola jëral du nettaliwaat, waaye nañuy nettali ñoom. Moo tax borom bi ne wala si tabaxum waaye bi ihsaan. Soo dee gëstu nag di jéem a gëstu ci ñoom loo xam ne ay njuumte la woon xëy na, yow kon toppatoo leen topp bu rafet, yaa ngay bëgg a sax nit ña bañ leen a topp, nit ñi fañ leen, te ku leen toppul nag sa diina du mën a wér. Ñoom ñooy ñi gën a yey ci nit ñi ñu wutal leen ahsanal maxaarij, gën jaa rafeti génn waay, jort ci ñoom ahsanal mazahib, gën gaa rafeti demuwaay. Rafet ku ñuy rafet njort ci moom rek ñoom ñoo ko gën a yeyoo. Bokk na ci pas-pas bi nag ñu gëm ne itam attaatu li aimmatil muslimin, topp war na ñi nga xam ne ñooy jiiti jullit ñi. Waxuñu nag ñi jiitu ci ay juddu wala jiitu ci ay at wala jiitu ci ay sant, waaye ñi nga xam ne lislaam moo leen jiital. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Nit ñi nañu xàmmee njiitul lislaam ak njiitul aada. Aada mooy jiital ci kee fi mag, aada mooy jiital ci kee sant sant wii, bàyyi ma sancoon dëkk bi, kon nag dëkk bi nangam la sant, ku fi mag yaa ko jiite, wala mbooloo mi yaa leen di jiite. Loolu lépp aada la. Diine moom amul sant kenn, amul dëkku kenn. Ka cay jiite mooy ka nga xam ne ña muy jiite moo leen gën a xam diine ji, ànd ak ñoom nag di ko jëfe. A'immatan yahduuna bi amrina, kooka suñu boroom moo koy nome, moo koy fésalal boppam. Na mu ne woon indi la mu ne woon Ibrahima, def naa la ngay imaam. Naka noonu itam ku ne ci biiru nit góorgóorlu ci diine ba xam ko, da ngay fëll ci biir nit ñi, da ngay fëll, ñoom ñëpp danañ yëg ne kii moo war a jiite ca xam-xam ba. Ku diine ñor, ku la ko boo gisee ku la ko gën a xam da nga koy xam. Jërul mu naan la naa la jiite, yow ci bopp yaay sa yaay bëgg mu jiite la, ndax da nga xam ne moom moo lay gën a doy ci sa bopp ci diine ji. Moo tax borom bi ne ja'alna minhum, maa ko def ci seen biir a'imma, ay njiit, luy seen liggéey yahdoona bi amrina, dañuy gindi nit ñi, waaye rek du seeni xalaat de, sama ndigal la ñuy jottali nit ñi di leen ci gindi. Yahdoona bi amrina, duñ wax kenn seen xalaat. Lu tax ñu yeyoo loolu, yan qualification lañ am? Mu ne lamma sabaru, ba ñu notee seeni bakkan ba mucc ci ay shahawaat, mucc ci ay bànneex yi nga xam ne day neex ci bakkan te xaraam, ñu not seen bakkan ba man ko ba. Yi nga xam ne Yàlla da koo digle ci jaamu Yàlla te muy metti ci bakkan, ñu not seen bakkan ba mën koo def. Loolu mooy sabaru. Kon mucc nañ. Wa kaanu bi ayatina yuqinun, ñu ba boole ci nag am yaqiin ci alquran, xam-xam bu leer, am ilmal yaqiin. Kon dañoo am xam-xam ba noppi yar seeni jikko. Kon am na yuallimuhumul kitaaba, am nañ yuzakkihim. Mucc nañ ci subuhaat, mucc nañ ci sahawaat. Koo koy jiite ki gën a mucc ci subuhaat, lënt lënt yi, te kaw ki am yaqiin ci alquran amatul subha, lépp leer na ci moom. Ki nga xam ne itam not na bakkanam ba lu ñu tere, lu mu neex neex ci bakkan mu man koo wan gannaaw, kooku itam mucc na ci shahawaat. Ndax ñaar yooyu rek mooy gàllankoor nit: shahawaat, subuhaat, shahawaat, subuhaat. Subuhaat lu koy dindi yuallimuhumul kitab, shahawaat lu koy dindi yusakkihim. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mission loo rek la woon, ñaar yooyu rek la woon: wa yuallimuhumul kitab wal hikma wa yuzakkihim, at taalim wa tarbiya. Waaye baatu tarbiya sax taskiya da ko gën a foor, ndax tarbiya mooy nga tàggat nit mooy, mais taskiya nag mooy nga sellal ko bala ca nekkoon ci lu baaxut deñ. Loolu nag suñu borom moo ko mën a defal nit ki, nit ki da koy sàkko rek, da koy jéem. Moo tax mu naan wa zalika jazaa'u man tazakka, qad aflaha man tazakka. Tazakka da nga koy jéem, ndax walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin allah yusakki man yasha. Nee na bu dul woon yërmande Yàlla ak mu mbaaxam, kenn ci yéen du baax, kenn ci yéen du baax, waaye Yàlla mooy baaxal ku ko soob. Waaye nag da ngay jéem a baax, tazakka ngay jéem, da ngay jéem a baax. Kon war na topp njiiti jullit ñooñu, ñi nga xam ne ñoo méngoo mbiri jullit ñi, seen boroom xam-xam yi. Bu ñu ko waxee mooy boroom xam-xam yi. Topp ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon as-salafu saalih, képp ku la jiitu ci diine ji te jaar ca yoon wa, kooku salaf saalih la ci yow.
Xeñtu seeni jeexit, waaye nag di leen ñaanal njëggal te bañ naan da ngay wékku ci ñoom ak seen mbir nga yaakaar. La ñu def seen bopp lañ ko defal. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaloona amma kaanu yaamaluun. Jéema la xam fa ñu jaaroon, waaye bëgg a dépendre ci ñoom ne ñoom dem nañu mbir ma, ñun koy ci ñoom rek lañu wékku. Déedéet, bagage bañ yóbbu seen bagage sax doyu leen. Buñ mënoon di dellusiwaat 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 bagage fii muy jaamu siwaat Yàlla. Kon nag soo bëggee yow mi fi nekk nag ci marché bi demagoo war a jënd ci marchandise mi yóbbaale, nga ne jëndatoo dara, ñi la fi jiitu woon jënd daal ña nga ca kër ga di togg moom, boo demee ca loola nga yaakaar. Loolu koo def yaa ngi ci xuruur, yaa ngi ci xuruur. Da nga leen di topp bi ihsaan, xeñtu seeni jeexit, di leen ñaanal nag ak njëggal. Ndax ku fi jaar moom, ku dul ab yonent rek nga xam ne suñu borom da koo musal ci bàkkaar, moom da nga am ay rëcc-rëcc. Moo tax ñi topp sa gannaaw dañ lay foral sa bagage. Mi ngi mel ne ñu njëkk a jaar jàll, am lu ñu waddale, ñi topp ci seen gannaaw ñoo leen ko war a indaaleel. Waaw, fi mu ne saa yoo jaaroon ci yoon am loo waddale, ñi topp ci kaw da nga ne ah fooru leen fi nangam, man de sama nangam waddoon na fa. Mooy wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Même fi mu ne say way jur ak say bokk yàlla jiitu te nga nekk seen gannaaw, lépp loo xam ne juumoon nañ ci diine di ko defee naka nu dul noonu, da nga leen war a ñaanu njéggal te corriger loola, loola jóge fa nga teg fa lañ fa war a teg. Waaye su fekkente ne yooye da nga koo gën a yokk, ne lu mu defoon benn danaa ko def téeméer, te wëri fu yoo ba xam lam defoon wér na am déet. Ndax nit ñi dañoo jàpp ne ku xas faatu rek kooku moom lépp ma baax. Nit ki moom buy dund mën nañ koy màggil, waaye bu faatoo moom jàpp nañ ne moom lépp ma baax. Loola bu boobaa erreur bu rëy lay doon. Mi mel ne sa am ku la jiitu ci yoon aw dàllam wadd, ah ma ngay yaakaar ne boo ñëwee àndaale ko ba nga fa tolloo gis dàll wa nga ne fii de comme sama baay dafay wàccu dàll, nun ñun ñëpp nañ fa wàcc suñuy dàll. Waaw, ñëpp suñu seeni dàll wàcc fa, maanaam sax moom wenn dàll fa wàccoon, yéen ngeen wàcc fa seen ñaari dàll yëpp. Bu ngeen yeggee mu ne mbaa àndaale ngeen sama dàll wa, ñu ne waa ñu dañ fa wàcc suñuy dàll yow itam de. Xam nga kooku musiba la. Wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mu tëje pas-pas bi nag ne wa tarkul mira wal jidaal fi diin. Am solo ngoog jamono ji la xew léegi, nañ bàyyi werante ak dàggante ci diine. Wa tarkil mira wal jidaali fi diin wa tarki kulla ma ahdasahu al muhdasun nag kooku nag moo tëj lépp. Nee na lépp lu fi soskat yi sos gannaaw bi yonent bi nekkul, bàyyi lépp. Waaw, loolu la tëjee njàngaleem aqida mii nga xam ne risaala ibn Abi Sayd, mboolem kuy jàng xam-xam ci diine ci réew mi jaar nga ci, yaa xam dégg nga ko nag wala déggoo ko, waaye jaaral nañ la ci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa aswajihi wa surriyatihi wa sallama tasliman kasira.